Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Dara xam nga ndeysaan, soo nekkee xale am aar, yar, civilisé, dara jomb la. Ma lu ne sama kanam ragaluma ko. Incha Allah, nànk-nànk rek, dara weeseegul, demaguma fenn. Samay at sax mayaguma aar heure bi, samay at moom mooy may pour may jàngi. Xale bu ndaw laa, tolluguma fu may amee, fu may ñàkkee, du ma yàqam ci, du ma leen song. Ñoom incha Allah dinañ dem ba soxla ma, ba ku ne sentir ma sa son, dugal ma si. Te maa ngi si lancé boobu, te incha Allah lu ne ci kanam rawula bët. Maa ngi nuyu Mariasine mooy sa big au passage. Wally di waajal le 7, ndax Amina Wally dafa def lu rëy.
Lu mu def?
Dafa doon def documentaire ak waa Adidas, waa Adidas Arena. Mooy ñu ko organiser.
Pour mu tëgg concert
tubaab bi pour concert bi. Mu doon ñëw kër ga di def documentaire. Man xaw ma woon ni sax documentaire dafa am. Ma yeewu naan café, taxaw si angle bi, dégg ay tëgg. Ma ne mais tey lu xew fee ba am ay tëgg? Man dugg ci kër gi, gis Wally toog ak tubaab bi, gars yi di jël documentaire. Te ma jël sama téléphone di filmer, taxaw croiser les bras di filmer. Wally gis na ma, woo Baye Zal, ne ko soo paree demal nekkee Baye dem mu ñëw taasu. Maa ngi filmer Baye Zal, Wally dee na ko, Wally da ko dee rek, brusquement Baye Zal di ñëw si man. Ma jël sama téléphone di ko def sama poche pour ma daf may naan arrêté film bi ndax yi génnagul. Baye Zal dee ma dama Wally nee na pare nga ñëw way. Ma ne ko non, nekkul man maay waykat de, xam naa keneen ki la, man du ma waykat, damay taasu. Baye Zal dem wax ko, mu ne ko moom laa wax. Wally ne ma Baye dem ba yow kaay wax. Loolu lu ko gën a rëy. Kon kóllëre bu mu fasante woon sam papa moo ngi si yoon bi ba tey. Ñu tajawaat duuta sekk, xoola famille bi ñëpp a dajaloo, ñëpp a taxaw, mu jël micro bi jox ma. Xam ne am na fu ma teg. Waaw, te yeneen yi ci kanam. Man wax naa la ko sama njëlbeen, xale si yaroo, civilisé, am talent, dara yomb, dara jomb.
Ñooy xaar album bi wala single bi?
Lu ne.
Parce que Baye génnagul dara de.
De génneegu ma dara, benn challenge laa def, mais lu ne ci kanam lu
Challenge bi lan la?
Looloo nga tëj dëkk bi benn, def naa ñaar tamit, gars yi bongo maan di ko jël, ma bakk ak ñoom.
Ah, lan la?
Maa ne waa koñ bi kaa am na xale bu fa nekkoon tewul ndayam, takk nañ ko.
Boo nga maa ne jël ko.
Ku ne di ko jël di ko jouer, mais moom man moom lu neex dëkkul fenn, lu xas ba neex moomatoo ko, ñëpp ko bokk. Man du ma nekk comme ça nga gis kenn wax sa wax nga siy profité di si langaamu, maa ko moom, maa ko génnee.
Ah, yooyu yëpp xam nga kon yooyu yaa ngi ñëw, yaa ngi sa bopp.
Waaw, Man loolu laa man du ma def loolu.
Coo loolu amoon na fi, amoon na ay bongo maan, kenn génn, kii naan maa ko moom, kii ne ma moomu ma ko.
Xam lu seen Waaw, xam lu seen problème ñooñu.
Cooleewu nu déggoowu leen.
Comme dañu comme ça dara rëcc, gëmee woo ko. Xam loo gëmeewul da nga koy téye, wala loo foog ni mënoo ko amaat. Mais soo defee sa xel parole bu dem bii di ñëw mooy dàq, dara du la farege. Man loolu laa def sama xel. Lu ma génnee rek damay naan bu war a ñëw moo dàq bii, moo tax lu ko gars yi def ñoo ko moom. Nañ jël.
War nañ mën a aussi xaar Baye Demba ci soirée yi, parce que bëri nga ay fans si biir Medina.
Waaw, incha Allah. Maa ngi waajal décembre bi def benn yendu fii Lazio. Waxtaan naa sa gars yi si décembre bi. Date bi léegi dinañ ko publier incha Allah.
Lan mooy sa problème ak xale yu jigéen yi? Baye Demba catu jigéen la am ak bayre jigéen.
Mais xam nga ñun suñu métier moo tax, ñun suñu métier pour nga nekk si, faaw nga def très attention, faaw nga góorgóorlu tuuti. Ndax ñun suñu métier dafa xaw a jigéen. Comprendre?
Ah, man dégg naa ñu ne xale yi dañuy xeex Xale yi dañuy xeex tax Baye Demba, dégg naa ko de.
ndax ñun suñu métier. Suñu métier dafa xaw a jigéen. Moo tax gars yi ñu bari soo su nekkee ngalla kuy waaj a dugg si bongo, dugg si fulla, jouer ak Baye Fall. Parce que soo xalaatee sooy tëgg, góor du la wër, ñëpp ay jigéen lañ. Soo defee yenn gestes yi rek da ngay dem ba da ngay ndiroog ñoom. Comprendre nga? Man moom su may jouer taxaw saaliw ba taxaw ba commencé tëgg, doo taxaw fee naan jigéen ay way wala góor. Xam ne góor Yàlla bu ma sëkkay taasu. Sama métier la, man du ma ko fooyee.
Waa xeex bi nag Baye Demba, dañuy xale yi dañuy xeex, man fekk naa loolu.
Non, xam xale, xam nga xale seen xel la Ñoom seen xel fa la
dañ lay topp di xeex de. Moo tax man la bayre jigéen nga am.
Yooyu yëpp moo tax ma wax ko.
Man moom xeexloo ma kenn, xeexlu ma kenn. Man maa ngi sama aar, man focus rek. Saay bu ngoy rek laay topp, topp ma xale, topp ma dara.
Baye Demba, l'émission tire à sa fin, mais nag dafa am benn thème actualité. Boo nekkee artiste nekk ci milieu bi, comme foog ma laaj la ko, ndax gis nañ récemment décès Aziz Dabala bi, ñu koy ñaanal Yàlla ak Waly, yal na ko Yàlla yërëm. Démb ñu gis benn information ni Nabou Leye mi nga xamante ni dañ ko téye woon, génn nañ ko liberté provisoire. Coow li bëri fu mu nekk nii, lu ne ngay dégg, commentaire bu ne yaa ngi koy dégg ci biir réseaux sociaux yi. Artiste nga, ñoom artiste nañu, loolu gisee loolu duma toog te duma la ko posé.
Ah, loolu awma lu ma si wax. Ku si waxoon lu ñaaw moom, après jéemal xool rek noo baaloo. Waaw.
Ndax fu
nga xam nga Sénégal dañu gaaw a tëll rek ne damm. Dégg dara rek, xam nga lu garaaw am fit weesuwul loo xamante ne fekkee woo ko, wóoru la, nga siy sóobu di si wax loo xamante ne après yaa am gàcc.
Coow li bëri na de.
Coow li bari na. Léegi ñoom ñu si nekkoon di coow, luñ si góobee nañ si gar. Man lenn rek laay wax suñu frère Aziz ak Waly, Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Amiin.
Yàlla na Yàlla gën a leeral affaire yi. Ku si bokkul, Yàlla teggil la nattu bi nga dem toogaa sa kër. Ku si bokkul, justice def liggéeyam. Man fa laa ne.
Looy tëjee émission bi, ñi ngay remercier?
Waaw, maa ngi sant ñëpp. Di sant géer ñi, di sant, maa ngi sant géer ñi, di sant ñëpp. Mais Amina, bàkki Seydina Mouhamed, sunu boroom léegi sunu boroom dafa mën a àtte ay nit.
Ah, lu xew bàyyi?
Parce que dama Amaluma kenn problème.
bàyyi koo amel problème. Waaw, demal.
Dafa am benn misaal yu ma gis, benn affaire bu ma gis. Amina, mooy si combat Modou Lo Siteu. Foofu sunu boroom dafa wane boppam.
Koo faral?
Man faraluma kenn, man Fass.
Ah Déedéet, ah déedéet, am na. Fass.
Man Fass.
Waaw, Fass la loolu.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ko, seen histoire ak Fass dafa yàgg. Ndax depuis seen maam.
Man Fass. Waaw, man faraluma fa kenn.
Mais nag di nga am nag sa mbëru choix.
Moo tax
Man am na ñu mën a yow kii nga faral, Modou Lo.
Man faraluma fa kenn, mais dama lay wax, Yàlla foofu dafa wane boppam.
Wax, vas-y.
Xam lu mu fa wanee boppam? Ku def lu rëy, Yàlla fay la lu rëy. Siteu balaa muy bëreel Modou Lo, kala lu mujjee bëreel? Lac de Guiers. Lac de Guiers da ko daan. Lac de Guiers mi ko daan, xam nga Lac de Guiers a daan. Lac de Guiers bi daan, Ada Fass lay bëreel. Siteu bu daanu, Modou Lo lay bëreel. Xam nga li tax Yàlla fay ko lu rëy? Siteu dafa def lu benn moroomam deful. Lu mu def benn moroomam defu ko. Yàlla fay ko lu mu fayul benn moroomam. Si làmb ji kenn nga dégg nga am xarit, am ak moom wëllëre, mu génn àdduna. Mais saa yoo leen toogee doon waxtaan, moom lenn rek a nekkoon ba bëtam, jëndal yaayam kër.
C'est important, waaw.
Su ko neexoon war. Su ko neexoon million neex na lekk ko ak famille. Mais dafa jël million, jël avance am, tabaxal yaay kooku kër ba mu yegg, dugal si yaay ji.
Tabax kër gi.
Loolu ban mbër ko def? Moo tax lu Yàlla fay Siteu, fay ko benn mbër. Siteu su doonee roi des arènes sax du ma bett. Ndax fay sunu borom la. Ku moom Modou Lo, palmarès boolewu leen de. Làmb boolewu ma, làmb boolewu leen, palmarès boolewu leen. Parce que pour nga xam ne làmb boolewu leen, Siteu, Lac de Guiers bu ko daan, Ada Fass lay bëre. Siteu bu daanu am combat royal, te lu gën a rëy si làmb mooy combat royal. Jëf ju rëy jooju mu def loo ko Yàlla fay. Moo tax Yàlla fayee ko combat royal. Su doonee roi des arènes, man du ma bett, ndax sunu borom day fay jaam. Te Siteu référence la bu dul làmb.
Yow, gars yi yu may soufflé ne Modou Lo nga faral, ni nga waxee daf mel ni si Siteu nga faral.
Non, faraluma Siteu.
Yow fi nga far moom leer na.
Alaaji Fàllu, faraluma Siteu, faraluma Modou Lo, wër na Seydina Muhammad, man Ndakaaru laa faral.
Mais geste bi mu def.
Mais geste bi mooy geste noble. Ami ku ne da nga koy xoolaat sa bopp, geste bi mu def, xoola million lu mu neexee sax si xol. Nga am papa, am yaay, xañ ko sa papa, xañ ko sa yaay, fekk jël kóllëre boobu nga fasantoo sa waaj. Ñaata nit ay àndandoo nit mu gaañu fàtte ko bàyyi ko? Ñaata nit ay ànd nit ami ba ami petit ba gara mu génn àdduna, gisatoo ko, déggatoo ko, doo dem seen kër, doo dem seen, xamatoo sax kër gi nu mel. Ñaata nga ko dégg? Mais lii lu mu def, lu mu moo tax instant yi su doonee roi des arènes du ma bett, ndax geste bi réew mi faa ñuy fàttaliku geste yu baax.
Yu baax yi.
Di suul yu bon.
Waaw, ñi dañuy war a di dégg yu baax, di def yu baax, di wax lu baax.
Di wax lu baax. Di suul lu bon yi, di génnee yu baax.
Mais Sénégal waxee fi dafa metti, jëfee fi dafa metti.
C'est grave.
Surtout.
Pour nga xam ne Sénégal doo xam ban Sénégal problème mu jàmbur la ñuy gën a mën a yenn ko seen problème, te ñi ñuy topp problème mu jàmbur ñoo ëpp problème ñëpp. Yàlla ñu Yàlla gën a defal jàmm, élection yi di ñëw, Yàlla def si jàmm.
Ah, gis naa la ngay dem ci Bamba Fall de.
Waaw.
Waaw, foofu moom moo safar leer na foofu.
Non, ñun géwél ñu faruñu, géwél du far.
Ii bàyyi yow, yéen ak ñoom Bamba Fall, c'est une longue histoire.
Yàgg nañ.
Waaw, waxal rek mu leer, foofa nga far.
Yàgg nañ.
Mitin bu mu wootee yaa ngi biir.
Maa ngi far ndax damay dem sama liggéey, damay tëgg.
Waaw, moo ngi noonu, moo ngi noonu.
Bamba sunu frère la. Bamba sunu papa la. Ay farantoo sunu diggante Yooyu dépassé nañ ko, ndax Bamba suñu pap, ñun bu ñu nekk xale ba tey Bamba nañ xam. Bamba ñaata la def si maire bi?
Yàgg na de.
Waaw, bu muy doon maire ñun ñoo ngi raam. Màgg xam, xamuñu keneen ku dul Bamba, moom nañ xam. Bamba nañu xam.
Gis nañu aussi social yi muy def biir Médina et tout.
Waaw, di jàppale jeune Médina yi, di jàppale artiste Médina yi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin, élection ñu yegg ceeg jàmm.
Jàmm rek. jeex Que le meilleur gagne.
Jàmm rek.
Ku mën rek Yàlla defal ko ndam. Instant jarul xiiroo, jarul ŋaayoo. Ndax li jaru ko, ñun ñëpp c'est ndam li génnul Sénégal. Ku gagné doomu Sénégal la. Léegi la gars yi bañ si xeex, bañ a sànnante, gën a respecté te ñoom tamit politiciens yi ñu ñuy joxe bon exemple, ndax ñoo mën a yéegal tension yi, ñoo mën a wàccee tension yi. Ñuy xool fu ñuy wax ñu maslaa jàmm, woote jàmm, ndax jàmmaa baax si réew.
Looy tëjee émission bi? Xam naa indi nga ma moom fi boutique bu taaru.
Waaw, Momo.
Waaw, Momo Shoes.
Momo ak B13, te ñoom ñaar a ko collaboré, Momo Colobane ak B13, ñuy jaay lu baax, di jaay lu am maanaa, ñuy samay waay. Moo tax ma ne tey faa ma indi leen. May gërëm nag, di gërëm sama yaay, di gërëm sama pap, di gërëm sama géer ñi, di gërëm ñëpp, di gërëm sama benn géer bu nekk Espagne, Fatima, madame Thioub, bu baax, bëri jom, mën maa teral. Séeri xaasim, waaw, di jéeg bu baax, aawa yaay. Soo limee da ngay juum.
Yaa ngi dóor rek.
Waaw.
Dun doo ñu gërëm Medina TV.
Ak waa Medina TV, waa Saliou.
Saliou bu dugal vidéo bi.
Saliou Medina TV, nga xam ne yu baax yi si réew mi, moom nga xam ne du joxe faux information.
Équipe lañu de.
Information bu leer naññ, ku bëgg am lu leer.
Jaara Law. Équipe la de.
Samba Jaara Law.
Youssoufa.
Saliou Youssoufa.
Waaw, ak man mii toog.
Daa gars yi daal, Medina yegg si na, doole la dikkee.
Mais
Site internet am ngeen problème de.
Mais merci beaucoup Baye. Xam naa dag may jox ma tëj rek émission bi. Aussi di remercier Momo Colobane, B13 Star Shoes. Numéro téléphone bi 951 21 41. Fa leen toog nii di def émission. Mu yaatal na, gis ngeen yi jaañ yi nekk sama ginnaaw. Xam naa balaa may dem bàyyi Momo dina ma jox benn Waaw, dina ma jox benn daal ma sol.
Waaw, loolu force la moom.
Mbokk internet yi, gis ngeen sama xuloo waale la bàyyi, mais nag def nañu émission bu neex parce que yàgg na ma menacé naa ma sax nijaay bi nga faral, Ousseyn Mbaye nga faral, fu ñu tasee amatuma woon jàmm. Fallait que ma jël ko, mais sekk nañu waxtaan bi neex, waxtaan nañu. Mu nekk xale bu baax, xale bu jox cër nit, fu mu la gis kaf ak ree, bëri jàmm, ndax day fréquenté suñu kër, di ànd ak sama doomu sœur mi bébé do. Ñu ànd nag, li ànd bi yàgg loolu comme ni nga ko waxee, te dara ñaawul. Donc man mun naa wax ay qualité yoo xamante ne mun ci yow te wan nga ma ko. Di la ñaanal yal na baat bi wér, yal na loxo bi wér, parce que milieu bi ñu nekk yombul. Mais en tout cas daal, Momo Choose du ay fo, du ay caaxaan de.
B13.
Maa ngi leen di jox rendez-vous Jàmm ci yéen.
L'international. Yu baax yi si réew mi moo koy jaay de. Mbokk yaay Momo. Mais grippe bi si réew mi lan la?